Fan zone bi, moment bi maa ngi taxaw ak Malal Junior Kanté. Malal, lan nga yëg après bi match bi jeexee?
Une fierté totale d'après la pression des Sénégalais. Les Lions, on a réussi. Ils ont réussi pendant 120 minutes pour arracher cette victoire. Une victoire que l'histoire retiendra à jamais. Cette date du 6 février 2022, Dakar, Sénégal, Koungheul est en train de vivre, c'est la joie partout au Sénégal. Et ce trophée tant attendu, ce trophée tant attendu par les supporters des Sénégalais, tant au Sénégal qu'à la diaspora. Aujourd'hui, vous êtes en direct avec Xibaaru Bambouck dans cette fan zone. Xibaaru Bambouck, votre PDG. Vraiment, tey mbégte la, Matar.
Merci Malal Junior Kanté. Ablaye Ndiaye, en tant que supporter, kaay nii, kaay nii, la ngay wax, mais kaay, kaay, as ñëwal, ñëwal, ñëw leen, ñëwal nii. Waaw, la ngeen di wax moment bi?
Matar.
Waaw.
Matar, liñ doon xaar.
Waaw.
Depuis Caire 86, Sénégal mi ngi xaar lii tey, consécration africaine bi.
Ndeysaan.
Bilaay, Yàlla defal nañu ko tey. Yàlla defal nañu ko, Sénégal doon champion d'Afrique. Un parcours vraiment mérité pour tout le peuple sénégalais. Muy joueur, supporter, dirigeant, surtout coach Aliou Cissé. Tey ndam lii kenn mënu natt fu mu yem.
Ndeysaan.
Kenn nan yem fu mu yem. Kontaan nañ ba fu contentement yem.
Merci beaucoup. Kooku Ablaye Ndiaye. Waa As, la ngay wax, As?
Matar, xanaa kontaan, kontaan.
Waaw.
Vive les Lions! Matar, kontaan nañ lool.
Kontaan.
Yàlla ñu ndam li jik.
Merci beaucoup.
Waaw Matar, ñun li ñu neex mooy que ni jamono ji lii day tax opposant ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi, day tax ñu àndaat nekk benn, parce que lii c'est important. Nit ñi xool Sénégal, il faut que ñu ànd nekk benn, parce que booy xool pétrole bi war a génn, lii day jouer ren ba déwén, jàmm ji day am, xale yi dañuy dal, ñëpp dañuy ànd nekk benn. Moom daal, Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla jàmm yàgg.
Ñi ngi victoire bi nag, ñu ngi koy may sunu futur maire bi ñu jig Alioune Badara Ly.
Bon, lii la moom mbégte, kontaan la quoi. Nous voulons Étoile ici, étoile, étoile.
Ñëw na, ñëw na.
Benn étoile la bëgg, ñëw na, mais am na yeneen yu war a ñëw, consécutif, consécutif.
Ok, ñu bàyyi la ngeen xoolaan trophée bi ñu ngi ko joxee Malal Junior Kanté. Moment bi nii ñu ngi ko jox trophée bi l'équipe du Sénégal. Yéen ñëpp loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw.
Voilà. Merci Matar. Actuellement, le Sénégal s'apprête à prendre son trophée et ses médailles, la médaille d'or sénégalaise. Et on voit ici à l'image Balde Diao Keita, le chouchou de Kédougou, de Vélingara. Et je vois ici Ismaïla Sarr, l'enfant de Saint-Louis. De l'autre côté, je vois Idrissa Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté, le deux galons. Et c'est la fierté, c'est l'effervescence. Oh, regardez Idrissa avec la tunique sénégalaise, le vert jaune rouge. Regardez, et Abdou Diallo, l'enfant, le natif de la France, qui aime le Sénégal, qui aime la culture africaine, c'est la joie. Oh, Matar, yaram daw na yax des. Li ñu ko doon xaar, on se rappelle Asmara 68, Caire 86, l'an 2002, avec la bande El Hadji Diouf, Henri Camara, Fadiga, ils n'ont pas réussi. Et cette génération dirigée par Sadio Mané, Boulaye Dia, Idrissa Gana Gueye, Koulibaly, Edouard Mendy.
Ndeysaan, c'est bon, yéen a ko gis. Moment bi Koungheul la, moment bi gis ngeen plateau bi. Maa ngi toog ak Babacar Ndiaye, côté bi ma toog ak As Baba Ndiaye. Mais xoolal Koungheul tey ñëpp a génn ñëw fii nii ci buntu xibaaru Bambouck, tout simplement pour fête victoire bi. Tey ñun ak yéen la ñuy nekk nag ba ci kanam, ñëpp dañ jaay ci plateau bi, dina am ambiance, mais danañ waxtaan ak yéen ci tactique ak technique. Ok, waaw, mais Babacar, lan nga ñuy wax moment bii nii, lan nga yëg ak tey ci match bu métti bi tey?
Matar, di la sant, di la gërëm. Li ma yëg mënu ma ko wax ndax sama xol dafa sedd. Sama xol dafa tooy. Di dolli sant Yàlla. Ñoo ngi dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi ñu Yàlla mayee ndam. Ñoo ngi dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu Yàlla mayee ndam. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Lii fekkee ko rek ndam la. Fekkee Sénégal jël coupe, dolli na jar na, dolli na sant Yàlla. Ñoo ngi félicité ñëpp, ñoo ngi félicité ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sama xol moo tooy tey. Ku gis population Koungheul nu ñu génnee, ku gis population Koungheul nu ñu génnee, donc nga xam ne tey victoire bi victoire u Sénégal la, victoire u Sénégal la. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di félicité ñëpp, di wax vive le Sénégal, vive le Sénégal, vive le Sénégal.
Bu dem toogal ak ñun. Ah, la ngay wax yow?
Matar, kontaan, kontaan. Yàlla ñu ndam lu jig, Yàlla ñu ndam lu jig. Tey moom kontaan nañ. Di ñaan rek Yàlla ñu ndam lu jig rek, kontaan rek.
Waaw Babacar, moment bii nii technicien nga, tey match bi am na fu mu toll, Égypte bëgg ñu yóbbu tiro bi ñu génn ci loolu, la ngay wax ci loolu?
Non, match bi moom dañ ko moom du début à la fin. Du début à la fin, le Sénégal a dominé le match. Égypte daf ñu bëggoon endormir, ndax ñu au dernier moment mu yéeg suñu kaw. Boo xoolee à la fin, ay bal arrêté rek lañ doon jéem a jouer pour exploiter ko, mën a def loolu noonu pour dugal. Mais heureusement, les Sénégalais ont été intelligents et ils ont su mën a gérer ces moments-là juste jusque 75 minutes ba 90e minute ci la ñu bëggoon a nelawalee pour gagner ñu. Mais heureusement, heureusement, suñu défense bi, ils ont été intelligents. Le gardien, le meilleur gardien de la Coupe d'Afrique et le meilleur gardien du monde actuellement, qui Edouard Mendy, wane na taxawaayam. Donc victoire bi aussi ñu ngi ciy féliciter tous les Lions, di féliciter Sadio Mané encore une fois, di wax ne Yàlla suturaal na ko tey. Yàlla suturaal na Sadio Mané, Yàlla suturaal na ko encore une fois, Yàlla sigil na ko, sigil peuple Sénégal ci Afrique. Donc loolu ndam la loo xam ne nii dañ koy dañ am na fu mu commencé mbégte bi, mais amul fu mu yem.
Amul fu mu yem.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup. Babacar Ndiaye mooy suñu consultant. Gis ngeen ni ma ko jëlee, dama ko fekk muy jubilé, ma andi ko ci plateau bi mu toog. Mais moment bi le maire de Koungheul mu ngi ñëw, su mënoon a wàcc ñëw wax ak Koungheul, waaye itam dina am solo.
Suñu xol, parce que tey dañu ne demoo yu yàgg yi nga xam ne ñoo jàppoon Sénégal ba munta gagné, tey ak at bii ñu démarré muy 2022, c'est l'année de la consécration. Vraiment tey mbégte la, contentement bu amul faay la. Vraiment Lions yi sigil nañ ñu aujourd'hui Sénégal.
Gars yi yaa leen jig.
Waaw, wala mais c'est une coïncidence heureuse. Kon mun nañ ne Macha Allah, njiglaay la pour Sénégal. Kon mun nañ am à coup sûr certitude que ne c'est le Sénégal en marche. C'est le Sénégal en marche. Et Koungheul évidemment ne restera pas derrière.
Tey Koungheul yëpp a génn.
Koungheul yëpp a ngi ci biti di fêter la victoire des Lions. Ça vraiment, c'est un sentiment de fierté et un sentiment d'être fier d'appartenir à ce Sénégal-là que nous chérissons tous. Vraiment, chapeau aux Lions, chapeau au président de la République qui a su mettre les moyens pour aider vraiment cette équipe à gagner. Et aujourd'hui, sans nul doute, cette équipe a gagné. Donc chapeau, vive le Sénégal, vive les Lions, en avant, Sénégal en marche.
Mais léegi Malick Gueye mu ngi jëlee ko ba Fass Seck, na laa ko waxee ñoo fekk ci Malick, lan nga yëg ba tey ñëw ci plateau bi tey?
Waaw, vraiment Matar, di am mbégte rek parce que lu ñuy topp di daw 60 at, te Yàlla dogal ñu jot si ak suñu Lions yi, mu nekk fierté ci Sénégal yëpp. Fépp fu doomu Sénégal nekk tey, war nga mën a def marche, war nga mën a am mbégte. Rawatina ñun doomu Koungheul, dafa am lu xam ne ni muy surprise bu ñu am, mooy que ne suñu doom boo xam ne ni tey mu ngi marche Koungheul jëm Dakar.
Vraiment muy
amoon yéene pour dem gàttandu Sadio Mané si acte bu rafet bi mu def, muy Saral Mané, ñu koy ñaanal Yàlla may ko wér. Kon mu nekk lu xam ne ni fierté Koungheul waas la. Tey mun nañ wax ne tey su marsoon ba Dakar te amuñ coupe bi, mun na nekk lu soof, mais yéeneem la woon ak engagement ak bëgg-bëggam ak engagement wu Sadio Mané, mu ne damay dem gàttandu ji Sadio Mané, félicité ko. Kon félicitation boobu nga xam ne doomu Koungheul mu ngi ko doon def, marche 327 kilomètres jëm Dakar, dañ koy saluer, di ko rafet, di remercier yéen ñi nga xamante ni yéen a fi toog tey, nekkal fi presse locale. Ñu gis taxawaay bu am solo bi ngeen ciy def, di communiquer ak moom, ak depuis Coupe d'Afrique bi commencé ba léegi yaa ngi def taxawaay bu am solo. Mu nekk télévision locale boo xamante ni doomu Koungheul yëpp a si war a jàpp mu jëm kanam. Rawatina nag sa consultant bi ma fekk nga xam ne ni muy Babacar, mu nekk ko xam ne ñëpp a ko xàmmee ci sport, xam ko ci li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam ci département bu Koungheul ak askanu Koungheul. Mu nekk ndaw bu am engagement. Loolu moo tax ñu jaar fi àndoon ak le nouveau maire pour que ne saluer victoire bi nga xam ne ni Lions yi am nañ ko, di gërëm son excellence président de la République ci taxawaayam ak engagement bi mu am ci Lions yi. Parce que bi mu leen di dem, daf leen ñaax na leen soxlawuma final, coupe laa soxla.
Coupe ñëw na.
Coupe ñëw na. Kon ñu ngi saluer président de la République, di ko féliciter, di ko encourager, di wax ne ci kaw ci kanam. Matar, vraiment ñu ngi.
Merci beaucoup Malick, ñu ngi lay gërëm baax di la sant. Mu jaaroon ci plateau bi. Ci noonu rek la ñuy bàyyee keneen mu ñëw rek. Mais moom Babacar, li may laaj rek mooy que ne Sénégal fan la jëm? Parce que Égypte dañ ko war a am ci qualification Coupe du monde bi. Moment bii nekk ndax nañ ko gagné ko ci final bi, mu nekk final bu métti, 120 minutes. Maintenant fu ñu jëm après?
Waaw Matar, yaakaar naa ne Égypte naxuñ ko. Égypte dañ koo mën. Waaw.
On a joué 120 minutes.
Waaw, bon, on a joué 120 minutes, mais sur les 90 minutes, le Sénégal n'a pas été réaliste. Mais si l'équipe était réaliste, yaakaar naa ne duñ dem prolongation ba yegg série. Li ñu raté ci match bi sur 90 minutes, yaakaar naa ne Égypte amul ci occasion yoo xam ne nii mën nañ wax ne mënoon na rey match bi. Au contraire, ñun ñoo waroon mën a rey match bi, reyuñu ko dès les premières minutes. Am nañ penalty, Yàlla def mu ñu raté ko, ak ay occasion de but yoo xam ne nii tey kenn xamul nu mu toll. Donc Égypte naxuñu ko, on l'a dominé et on l'a gagné.
On l'a gagné.
Donc Yàlla dafa juste, tey football dafa juste. C'est la meilleure équipe qui a gagné.
C'est la meilleure équipe qui a gagné.
C'est la meilleure équipe qui a gagné. Donc boo ne ma Égypte nax nañ ko, du ma ne nax nañ ko, te parewuñ ak moom. Dañ koy doggali.
Su la lay laaj ni les deux tours ñu ngi war a am ak moom.
Dañ koy doggali. Parce que dynamique bi ñu nekkee nii, on est champion. Dynamique bi ñu nekkee nii, bu ñu ko buñ ci jugut, yaakaar naa ne.
Waaw, Sara, Sara, la nga ñuy wax Sara?
Ma ne Sadio Mané, Sadio Mané jàmbaar la. Sadio Mané yaay jàmbaar, yaay Sadio jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Sadio, Sadio, Sadio tey moo jël coupe bu rafet. Sadio Mané, jox ma ay milliards nga jox ma, jox ma milliards nga jox ma. Sadio, Sadio nga jox, Sadio nga jox ma milliard, milliard nga jox ma. Kontaan na beaucoup. Non, Sadio Mané yow jàmbaar la. Sadio Mané amul caaxaan.
Amul caaxaan.
Billahi wala barke Simba.
Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Kooku moo nekkoon. Bala maa ñëwal sama consultant. Merci na boy. Waaw. Waaw. Incha Allah, merci beaucoup. Merci, jërëjëf. Boy, nga ñëw tey fekk victoire bi, xibaar ba seen plateau, nga jaar fi pour tout simplement saawante ak askan bi. Lan nga ñu mën a wax ci victoire tey bi?
Waaw, kon kontaan rek, kontaan bu bëree bare bare bare. Vraiment, vraiment nekk la loo xam ne tey say biñ ko waree jël yàgg na trop, mais xëy na ren la ko Yàlla dogal, te tamit gagné nañ ko avec la plus belle des manières quoi. Waaw.
Yow lan nga yëg tey?
Waaw ko.
Contentement bu bëri, dama koy wax sax tey. Man du may faral di génn si yenn kii yeeg yooyu. Moo tax nag tey bu ma demee ba génn rek, nga xam ne c'est le Sénégal quoi. C'est le Sénégal qui gagne ak yooyu yëpp, tout ça. Kon donc dañoo gagné. Te tamit encore dañoo gagné avec la manière, parce que c'était difficile dans les phases de poule ak yooyu noonu yëpp. Après man dama ko doon faral di wax, man damay bi ma seetaanee ba seetaan huitième de finale bi, dama wax ne Sénégal footballut ak benn équipe boo xam ne nii football na. Kon bépp équipe boo xam ne nii football na rek, boo footballee Sénégal rek, Sénégal da lay dóor. Te léegi loolu la Égypte comprendre tey, moo tax boo leen seetloo benn Salah kese moom moo taxaw ci kaw. Te consigne la. Consigne bi moom mooy lan? Salah, il est rapide et très technique. Kon donc nekk na nekk ci kaw, vous procédez par des contres. Vous procédez par des contres, yóbbu leen Sénégal au tir au but parce que mënu ko, ngeen gagné ko.
Heureusement ñi gagné leen fii, ñoom liñ gën a mën lañ leen.
Voilà, ñoom liñ gën a mën lañ leen gagné parce que ñoom foo leen doon xaare Sénégal, boo seetloo seen gardien, il était très confiant. Bi match bi desee tuuti sax, dafa commencé di jubiler, di kii ay kii. Yaa ngi ko naan kon ñoom yaakaaroon na ñoom bu ñu yóbboo Sénégal tir au but rek, ñoom dañ koy gagné. Waaye malheureusement pour Yàlla kii.
Yàlla def na li gën quoi.
Yàlla def na li gën.
Merci beaucoup boy, kontaan nañ trop vraiment.
Kontaan
Kontaan nañ ko moo nekk boy vraiment ñëw itam ñëw ci plateau bi jaar fii waxtaan vraiment. Waaw, am na yaay booy looy wax nga ne yow loo ci wax nga ne?
Man de kontaan naa ci waa Sénégal.
Waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla nañ gudd fan bu baax. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Waaw, te Yàlla barke lépp. Yàlla nañu Yàlla may coupe yu bari.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Macky Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam. Te Yàlla nañu ñibbisi ak jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Kontaan naa bu baax. Ñu ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Merci beaucoup.
Te Yàlla barke liggéey bi.
Merci beaucoup yaay booy, kontaan Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Noonu la ñuy defee ak plateau bi, dañuy continuer ba léegi rek ak waaw li ma lay wax rek, comme li muy ñëwaat rek mooy que ne nga ne deux tours yi dina yomb ci ñun, mooy qualification coupe du monde bi.
Yomb.
Waaw.
Du yomb, du yomb parce que bon, Égypte li ñu jël ci moom nii, donc boo naree dajewaat ak moom du yomb, mais on peut négocier ça. Je vois que l'équipe du Sénégal est meilleure que l'équipe d'Égypte. Fi ñu toll nii Sénégal, Afrique, yaakaar naa ne amul ku ko gën équipe. Te bi ñuy commencé waxoon naa ko. Premier match bi, deuxième match bi, les gens commençaient à critiquer le coach. Ma ne leen coach bi dafa am objectif bu ñu ko jox.
Kon li ma ne woon ci premier tour bi lépp lu ma
ba tey Dama ni dafa am objectif bu ñu amoon. Wax naa ko riirum nawetaan, nee naa leen Aliou Cissé contrat bi ñu signé ak moom mooy coupe mais pas finale. Ñu ngi football, ñu ngi niil, ñu ngi encaissé wuñ, ñu ngi gagné. Donc jarul yàkkamti. Fi ñu koy xaaree fenn la, fii lañ ko doon xaaree. Yàlla defal na ko sutura, ñu ngi koy féliciter bu baax a baax a baax. Di féliciter toute l'équipe. Tey équipe bi c'est une équipe montante. Fi mu jógee ci phase de poule yi ak ni mu comporté woo ci éliminatoire direct yi ba tey jii nii, yaakaar naa ne ku seetaan Sénégal am nga fierté ci joueurs yi, am nga fierté ci coach bi, am nga fierté ci équipe nationale bi. Donc lii ndam la loo xam ne ni dañu ko mérité.
Dañ ko mérité quoi.
Dañ ko mérité vraiment. Football tournoi ba mu jeex encaissé deux buts, yaakaar naa ne loolu rare na. Sénégal moo ko fi def.
Sénégal rek moo ko def.
Mais la question qu'on se pose aussi, Le Sénégal bat le champion bi nga xamante ni moo ëpp le trophée.
Meilleur gardien et meilleur.
Parce que dañuy wax ne ku kuy gagné coupe da ngay rey ponkal. Tey Sénégal rey na ponkal.
Waaw, non, final moom ay ponkal la fay daje rek. Égypte moom kenn du naatable ne ponkal la wala du ponkal.
Sept trophée gagné na ko, tey moo nekkoon huitième bu ko ju ko jëloon.
Bon, là c'est de l'histoire pour man. Sept trophée yooyu noonu c'est de l'histoire. Mais tey Égypte boo xoolee fi mu jaar moo gën a métti ñun fu ñu jaar. Loolu aussi daf ci joué. Fi mu jaar Égypte moo gën a métti parce que joué na trois, bii mooy quatrième prolongation. En dehors de cela, éliminé na Côte d'Ivoire, éliminé Maroc, éliminé Cameroun. Donc loolu mënuloo wax ne Égypte du équipe bu mag. Fi mu jaar métti na, mais ñun it fu ñu jaar yombul, mais on a été réaliste. Yaakaar naa ne tey lu may wax rek mooy meilleure équipe CAN bi moo gagné. Bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup Babacar, meilleure équipe CAN bi moo gagné. Assane, ñëw nga sol sa maillot Sénégal, ñëw yaa ngi jàkkaarloog moment bi xibaar ba mag la nga ñu mën a wax maintenant bi.
Kontaan Matar, tey dama bëgg Matar, boo gisee ni mu ñëwee fii solo ma sax dàll.
Sol dàll.
Solo ma sax dàll.
Kabir jëlal ma dàll bi.
Vraiment, donc ñuy yàgg ko rêvé. 20 ans ñu topp ci coupe. Musuñ koo am vraiment. Mais léegi cette fois-ci moom ku càpp dañuy càpp.
Ku càpp ñu càpp, am nañu étoile quoi.
Cette fois-ci am na benn étoile. Loolu ndam la. Di remercier tout le peuple sénégalais bi nga xamante ni ñëpp ñoo ànd engagé manko utile ndam li. Métti woon na trop nag, bu ko bëri woon na stress parce que tamit final final la quoi. Final moom ku nekk da ngay jëw pour gagner. Égyptiens yi boo leen gisee ñu doon jooyee, ñoom ñoo ko doon bëgg. Mais nag il fallait ñu joxe benn engagement ak détermination pour indi ndam li Koungheul Sénégal, parce que tamit métti na trop. Sadio Mané am penalty ci match raté ko ba pare ñuy perdre final bi, loolu vraiment donc Yàlla lu rafet.
La lay def. Sadio, c'est un grand joueur, c'est un champion. Excès d'engagement moo tax mu raté penalty, mais c'est un grand joueur. Ñanco vraiment jaaraama, jaaraama.
Ok, merci beaucoup Assane. Dame, je crois que fan zone bi am na lu mu joxe moment bii nii. Organisé nañ ko, Koungheul yëpp ñëw nañ fekk ñi si fii, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Jean Faye, coach Jean mu ngi ñëw, xam naa ma jël ko pare ñu doog a ñëw. Coach Jean, lan nga yëg tey ci final bi tey?
Salaamaaleykum waa xibaaru Bambouck. Contentement, mbégte bu rëy loo xam ne ñu ngi ko doon xaar di ko topp. Ñu doon wax final tàmm nañ ko, waaye tey moom gañ la ñu gënoon soxla. Mais vrai que pression bi metti woon na trop. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla suba si ba léegi ñu ngi caalit, bi match commencé ba léegi ñu ngi caalit, waaye wax dëgg Yàlla lu jot rek yomb. Topp nañ koy ati at, lu ne dégg nañ ko, lu ne gis nañ ko. Donc je pense que c'est la bonne et coupe bi Yàlla ñëw ak jàmm jig nu ñun ñëpp, yeneen ak yeneen topp si.
Ok, merci beaucoup Jean. Mais en tant que coach tey, la mu nekkoon clé match bi tey?
Non, clé match bi moom instant yi moom xare ba dara. Soo seetloo égyptiens yi dañu commencé seen trois dernières rencontres, noonu la ñuy def, taxaw di subir di xaar, ñoom rek noonu di iri équipe ba série gagné la, loolu rek lañ doon cherché.
Mais te li nga gis Sénégal, Sénégal fekk leen fi Égypte mën a gagné ko, loolu loo ci wax?
Waaw, mais soo gisee failles yi aussi dañ ko doon exploité, parce que soo seetloo ñoom benn instant ñoom tiro bi ils étaient trop confiants ba bi waa ji teg bal bi dóor ko ci poteau bi, Salah gestu na xool gars yi, xam ne affaire bi ay signes yu koy montré carrément ne gars yi tey moom lii du dox. Sadio Mané ak sa clairvoyance dem na ba à la fin teg bal bi, jël bal bi. Sénégal yëpp xam naa instant yooyu ñëpp a tiitoon, mais moom amoon na conviction que da koy dugal. Man bu ñu ko waxee dama ne jox leen ko Sadio Mané, parce que du ko jëlee da koy dugal, parce que au moins bëgg na si génn. Moo tax bu mu ko tegee posé wu sa sang froid, dafa ñëw teg bal bi sëgg, bu mu koy passe camp yi dafa passe camp yi rek départ. Je pense que contentement di gërëm ñëpp. Tey moom lu fi xew Koungheul ak lu fi xew Dakar yëpp, Sénégal yëpp dafa neex. Donc di sant di gërëm ñëpp. Aussi une pensée pieuse à notre ami et frère bi nga xam ne doxe na Koungheul ba Dakar, Sadio Mané. Ñëpp mu ngi si instant yi fanaan fii, suñu xel bi yëpp si moom la nekk. Te incha Allah daañu ko waajal suñu ñib seeg jàmm. Caravane bu rëy a rëy lañ koy may.
Demain incha Allah, demain war na rencontrer incha Allah, fekkee Mané ñëw na. Ñu jot nañ léegi Youssouf Bodian, Youssouf Bodian boo xam ne moo nekk ci chargé comme Mané, nee na dina def tout pour Gérard Mané rencontrer Sadio Mané.
Incha Allah loolu moom fierté la si doomu Koungheul yëpp yi nekk Koungheul ak yi nekk Dakar yëpp, ñëpp si kontaan wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal gudd fan, wër gu yaram, di ñaanal Sénégal yëpp, di ñaanal waa Koungheul yëpp jàmm. Wasalaam.
Merci beaucoup. Kooku moo nekkoon coach Jean Omar. Nga jee ko ba jàmbaar tey ñëw ak ndam bu am solo bi xam ne Sénégal am na ko, la nga ci wax tey ba ñëw?
Non Mara, avant may wax il faut ma ñoppatuwaat sama bopp xool ndax lii dëgg la ba Ndax lii
Dëgg la. Laaj naa ko daam léegi, laaj naa ko daam nag am na wala amul.
Non, ma ne il faut ma ñoppatuwaat sama bopp xool ndax lii dëgg la wala ba pare, parce que lii man musuma ko dund. Wax dëgg Yàlla musuma ko dund. Te maa ngi ko doon expliqué sax Ibou Ngatte tey, naan Ibou maa ma ne ko tey jii journée tey bi jàmbaar dong la may jox. Parce que c'est la première fois bi muy jël coupe bi tamit, gars yi lu nekk lañ déggoon, mais lu jot yomb. Te tey jii nii Sénégal yi dañ ko xaaroon, te tey Yàlla atte na. Lu tax ma ne atte na? Parce que tey jii dañ ñoo woon a iri série, gis nga ko lu Yàlla def.
Ngeen ñëw fekk leen fi ñu mën a gagné leen.
Billaay walaay, mais tamit nañ santaat Yàlla rek, ndax lu jot yomb. Instant bi moom neen ñaan Yàlla tax xam neen yoon bi nag. Gars yi nañ doog a ñooñu doog am problème.
Kon loo bëgg wax, kon Sénégal du wàcc ci?
Non, xam ne yoon bi, bu ma leen xam ne yoon bi rek, xam ne yoon bi. Du day du équipe bi dem final du ko ñàkk. Parce que tey gars yi xam ne lu la ñuy xaar, te ñun ñoom dañoo yor ay talent, ay meilleurs joueurs. Waaw, mais tamit nag sama xol dafa sedd final bi. Loolu gën a sedd loo mooy suñu doomu ndey Gérard.
Gérard Mané.
Tey jii moom lii war na ko nag carrément ne tey jii Yàlla wuy si na ko. Sadio Mané nañ ko nangul lii, nañ ko nangul. Tey benn doomu Koungheul jugee Koungheul dox ba Dakar ngir joueur, c'est la première fois mi am. Kon nañ ko sante Yàlla tamit ngir Yàlla yonent bi. Man bëgg naa bi ñuy ñëw nañ ko defal caravane.
Noonu la demee sax. Ñun moom xibaar Bambouck dañ ko gunge mu àgg.
Waaw.
Ba chaque minute, chaque heure, fu mu toll ci Sénégal rek dinañu wax ak ñun. Moment bii ni match bi mu ngi ko seetaan Sindia, moom ak Albert, benn frère boo xam ne ñoo bokk seetaan match bi. Incha Allah demee dina àgg jëm ñaajo buy gars yi dem AIBD jëm aéroport, dina ànd ak ñoom dem foofu noonu.
Man ma daal foofu sax sama xol dafa sedd si xibaaru Bambouck, parce que tey day wane ne carrément ne Gérard mu ngi si jàmm. Parce que tey jii nii man dama ko doon woo sax ma ko jot, mais information yi ma koy jotee si xibaaru Bambouck. Kon tamit maa ngi ñaanal xibaaru Bambouck, parce que tey jii day suñu xel day dal, ndax mën na génn du xam lu koy dal ak lu ko jot, mais dañu xam ne Gérard mu ngi ci tànk yu wóor. Ba ñu nga ko sax taxaw bi taxaw di photo wu, da nga xam ne kii dara dalu ko. Mais tamit nag da ko defee pour amour. Lii dafa ko te Yàlla, lii dafa ko ngir gis la ko def te amour la ko defee. Kon tamit nañ ko ñaanal mu jikko. Waaw, instant bi moom sama xol sedd na, mais maa ngi jaajëfal xibaaru Bambouck. Dame, bégg naa la, Matar Kanté, kontaan nañ trop. Mais nag tey moom jaaxle rek moo taxoon mënu ma fi ñëw. Waaw, mais nag moom maa ngi ñoppatuwaat sama bopp xoolaat ndax
Merci, merci, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Kooku moo nekkoon Omar Ndiaye, moom itam ñëwoon rek tout simplement pour wax ak yéen. Moment bi ñu ngi jéem a jot Gérard Laurent Mané. Gérard, Gérard, ñu ngi lay nuyu. Gérard, moment bi yaa ngi nekk en direct ci xibaaru Bambouck, encore en direct ci Ririm Nawetaan. Tout simplement rek Koungheul waaye yëpp tey génn si ñëw nañ, mais ñu ñëw ci plateau bi yëpp la ñuy wax ak yow mooy Gérard, ndax mu ngi si jàmm, fan la toll, lan ngay wax Koungheul waaye Gérard moment bi?
Vraiment maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Oh, fi nga nekk réseau baa ngi daw, waaw.
Mais sama yaram maa ngi sant bu baax, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Amoo benn problème mu yaram, sa yaram mi dara méttul ci?
Wax dëgg Yàlla, dara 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 méttul, seen ñaan yegsi na. Waaw, ñaan yegsi na.
Ok, mais Gérard, moment bi ñuy wax ak yow tey, ki nga xam ne moo tax nga dox 320 kilomètres, raté penalty ci biir match bi. 420 kilomètres du moins, raté penalty ci biir match bi, mais après dem jëli ko dernier tir bi mu jël ko dugal ko. Moment boobu lan nga yëg ba muy raté penalty bi?
Ba mu raté penalty bi, man xam naa ne sa waay bi affaire dina ñëwaat.
Ndeysaan.
Man dama gëmoon Sénégal day gagné. Man hasard moo tax ma jël risque di dox 420 kilomètres yi di ñëw. Parce que xam naa ne ndam bi day ñëw.
Oui.
Wóor na ko ndam bi day ñëw parce que man daal ñoo ko doon seetaan en direct.
Ok, moment bi yaa ngi nekk ak Dame Kobar, ma bàyyi la ak Dame bu Ririm Nawetaan ak Malal Junior Kanté bu xibaar Bambouck. Dame, looy wax ak Gérard?
Waa Gérard, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay gërëm.
Yow, man ak yow umpante wuñ, chaque jour da nga may jox ay information, ma lay woo.
Dëgg la, dëgg la.
Di la wax na rek vraiment du courage. Tu es une fierté wax dëgg Yàlla pour la population koungheulloise, mais aussi pour le sport. Li nga def vraiment néew na jeune di ko def. Kon nag soo ko defee, c'est parce que da nga ko gëm. Moment bi nga ko defee aussi vraiment mooy moment bi gën, parce que da nga ko def, Yàlla may ñu ndam. Kon dañ naan jig nga ñu. En tout cas ña ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Li ma la waxoon rek, à chaque fois boo amee lu la jaaxal, tu peux m'appeler. Boo amee loo soxla, tu peux m'appeler. Tey rek maa ngi koy dugal Riirum Nawetaan di wax ne vraiment nañ la gestu parce que tu en as besoin, parce que vraiment cause noble nga songu. Ña ngi lay jaajëfal daal bu baax a baax a baax, Gérard.
Voilà, Gérard.
Ma bàyyi la ak Malal Junior Kanté.
Question bi ma lay laaj mooy après tiro bi, penalty Sadio Mané bi, ban yëg-yëg ak ban action nga def? Loolu bëggoon a xam lan la Gérard def ba Sénégal Sadio Mané dugalee penalty bi.
Sadio Mané bu dugalee penalty bi, dafa am ñaari nit yu fa taxawoon.
Waaw.
Waa ji man leen Sadio Mané bu dugalee yi maa leen jëndal reer.
Ndeysaan.
Sadio Mané bu mu dugalee penalty, ñoom ñëpp maa leen jëndal reer.
Ah, yëpp ñëpp yaa leen jëndal reer.
Waaw, gars yi fa nekkoon ba ñëpp maa leen jëndal reer.
Ndeysaan.
Ndax kontaan rek.
Ok.
Waaw.
Kon Gérard, xam naa après dañu déggantaat moment bi, xam naa demain ou bien après demain, maanaam sax demain mooy plus tard 18 heures, ñoom Mané dañ ak Sénégal. Ñu ngi lay ñaanal li nga def, sacrifice bi nga def, nga gis nga daje ak moom incha Allah biir Dakar.
Amiin, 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 waaw.
Ok, jërëjëf.
Aussi man tamit maa ngi leen di gërëm bu baax parce que lépp yéen la, lépp yéen la.
Ndeysaan.
Waaw, amul seen fay quoi, lépp yéen la. Parce que tey jeune bu ñemee rek day fekk mag yi nekk ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Moo tax mu ñeme quoi.
Ok, merci beaucoup. Tey fierté nga pour Koungheul, fierté nga pour Sénégal. Xale nga dox plus de 300, 400 dam 420 kilomètres. Vraiment Sadio Mané li ñu defal Sénégal, Sénégal yëpp di ko bind tey, journal yëpp wax ci, presse bi ñëpp wax ci. Vraiment ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di wax ne di la ñaanal Yàlla rek pour nga continuer ci chemin, ñëw ak jàmm. Te maa ngi dégg Omar Ndiaye nee na dañ la bëgg a xaar ak lu nganda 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 biir Koungheul. Jërëjëf. Ok waay. Waaw Dame, je crois que kooku dañu ko jël en live muy Gérard Roland Mané. Moment bii nii nag ñu ngi ci cappaandaw gi daf yël lépp. Tey bu ma waxee mën naa wax ne yow la, parce que yaa ma fekk buntu xibaar ba nga ne ma dañuy def fan zone. Ma ne la Dame, est-ce que yomb na? Nga ne ma attends, nga jël sa moto dem jëli lépp lu ci war ñëw andi. Tey askan bi ñu gagné coupe bi, ñoom ñëpp fi leen daw ñëw. Dame, après la ngay wax ci loolu?
Waaw Matar, xam nga yow da ngaa baax, yow dara jombu la, parce que man nee naa man ak yow ñoo bokk sunu Saalum, ñoo bokk suñu ribo. Buñ ñu génne woon luur ngay wàcce, ma ko wàcce, ma continuer wàcce ribo. Donc lépp loo xam ne dalay jariñ, man dama ciy sawar. Lépp lu lay may buzz dama ciy sawar. Bi ma koy def, Yàlla mi ma tim xam ne bu ma dama ne woon damay dem kër Bas, waxoon naa ko ba ne ko jëndal ataaya, jëndal boisson, foofu la ñuy seetaan see. Mais ma ñëw xool atmosphère bi, ma ne non non, li yomb na, parce que boo amee écran, am décodeur canal, am ni koy waxee projecteur rek, mën nga koo def. Ma ne la lii war nañ ko mën a régler. J'ai appelé El Hadj Ali Ndaw, mu ne ma ñëwal sama kër bu nekk ci saalam la dajji, daf ko dajji ne ma di demal yóbbu. Ñi dem inspection jëli ñëw dajale, Yàlla suturaal ñu. Bi ñu gagné aussi automatiquement nag man foofu laa sentir nag man mbégte. Mbooloo mi yëpp daw ñëw fii.
Xaw ma ndax dégg nga ko, xaw ma ndax déggoo ko. À chaque fois dama daan wax ne bu ñu gagné Coupe d'Afrique, place Matar Sarr lañ koy féetee. Wax naa ko benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, ne bu ñu gagné, place Matar Sarr la ñuy daje féete ko fa. Yàlla def na ko. Kon wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax a baax. Matar, vraiment tey mbégte mi ma am, vraiment les mots me manquent pour exprimer ma joie, les mots me manquent vraiment pour exprimer mes sentiments. Di wax rek Yàlla nañu di ndam li jik. Di gërëm waa Riirum Nawetaan yëpp.
Très bien.
Vraiment di gërëm Xibaaru Bambuk, di gërëm toute la population koungheulloise. Kanté, yow xam nga lu ñuy daj Xibaaru Bambuk, xam nga lu ñu fay jongante, xam nga lu ñuy jongante Riirum Nawetaan. Contradiction bi, werante bi, xëccoo bi, mais lépp c'était dans le cadre de bien faire. Waaw, bëgg rek ñi gagné. Gagné nañ léegi. Man wàccoo naag Aliou Cissé, wàccoo naag équipe nationale, wàccoo naag Pape Birame Faye ma nga xam ne toujours dañ doon ŋàññante. Ba Socé, maa ngi lay gërëm di la sant, Lay Ndiaye, Laga, ñooñu ñëpp, ku lim fàtte. Gërëm naa leen bu baax a baax a baax, macha Allah, kontaan naa bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Comme moo nekkoon Dame Kobar ci li mu di initié lii nii, moom mooy fan zone bi. Gis ngeen ko, Koungheul bi ñu gagné dañoo daw jëmal si Xibaar Bambuk. Moom moo réglé lépp, ñëw na ma tegal ñu teg mbir mi jàll. Te waxoon na ko avant match, bu ñu gagné Coupe d'Afrique, Xibaar Bambuk lañ koy féetee. Monsieur le maire sax ñëw na fi, Koungheul kenn desul, même les artistes sax ñu ngi ñëw. Maa ngi seen ñoom ZZ nale ak ñoom Saw, mais mën ngeen ñëw ci plateau bi parce que Saw li nga sol noonu dafa nice quoi. Kaay leen, kaay leen, kaay leen, ñit ñi ma tëj ko ak yéen quoi. Kaay leen ma tëj ko ak yéen, dafa nice moment bi nii. Waaw, yee ZZ ñu ngi nangu jaar moment. Waaw, kontaan bu baax a baax. Saw, sama gars yi, mbir mi gis ngeen Koungheul tey ñëpp kontaan, mu nekk ay bu nice. Coupe d'Afrique bi ñu doon xaar depuis 100 ans ñu gagné ko. Gis ngeen ñëpp jaar fi ci plateau bi, tey ngeen ñëw vraiment pour safante ak waa Koungheul. Lan ngay wax gars yi?
Waaw, salaamaaleykum. Xanaa di nuyu waa Koungheul rek, di leen wax ne kontaan nañ, kontaan nañ fu kontaan yem, parce que booy dañoo def loo xamante ni yàgg nañ ko xaar depuis 50 ans, mën naa wax sax ëpp na ko. Tey ñu ñëw andil ñu ndam lii. Kon lii dina wane ne Sénégal léegi dina jël beneen wéy, dina jël beneen yoon, dina neex tellement que ba nga xamante ni loo jaay mu jar, xol yëpp dinañ féex. Di woo autorité ne leen suba nañ teg matériel, artistes yëpp ñu woo leen ñu ñëw ñu féete ko concert bu mag a mag a mag ci terrain basket bi.
Kon yow loolu nga may gars yi?
Waaw, loolu laay may gars yi quoi.
Kon donc c'est Koungheul waa yéen a ko dégg, mais nañ ci ànd ak Saw. Saw moom ñaari mbégte la war a am parce que tim Gambie mu ngi doogay dem Coupe d'Afrique, dafa lu am solo, dem ba quart de finale, mën nañ ko wax démérité wul. Tey équipe bi xam ne mooy sa deuxième, mooy sa premier pays di Sénégal jël Coupe d'Afrique bi, lan nga yëg tey?
Waaw, di wax salaam, di salaam salaam waa gars yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di jaajëfal Matar Sarr, di jaajëfal Xibaar Bambuk. Dina wax ne tey dañoo kontaan ba amul lu ñuy wax ndax xol yëpp a feex, ndax man léegi laa mën a wax ndax bi match bi commencé damaa glacé woon formé. Waaw, damaa glacé woon formé. Di wax gars yi ne leen waaw, nii rek la mën a demee ndax ku muñ rek muñ te yaa ma gën a noo comme ko wal leen cere ji ba heure bii rek war nañ ko mën a mooñ. Di wax Sénégal yëpp ñi jaajëfal gaynde yi, di leen jaajëfal, di leen jaajëfal ba mu di trois fois, ñi xam ne liggéey neen ba pare def neen lu rafet. Di wax gars yi ne leen nag ñun tam dañoo war a féetee Koungheul, ne maire yi génn, gars yi génn, ñu tegal ñu conche rëy, artistes yi wane lu ñu war a fii nii ci buntu Xibaar Bambuk, teg ko ci terrain bu mag bi, nga ñëw jël ko direct. Loolu la ñuy lancé gars yi.
Mais dafa mel ni yow da ngaa gisoon mbir mi quoi, wala? Étoile bi.
Dama ko créé quoi. Dama ko créé, ñëwal ko sama bopp. Man maa ko ñëwal sama bopp.
Ndeysaan, ndeysaan. Mais étoile bi la Sénégal la wut.
Waaw, étoile bi ñëw.
Moom nga ñëw def ko ci quoi.
Waaw, moom laa participé. Étoile bi dama ko gis bu yàgg.
Dama ko gis bu yàgg.
Dama ko gis bu yàgg.
Ok.
Moo tax ma defar ko, sol ko tey pour gars yi xam ne loolu. Waaye di wax gars yi ne la neen ñëw ñu xeex xeex bi, ñu bég bég bi, sëpp ko fii.
Kon jeex na, artistes yi pare nañ pour joxe ko, autorités yi, bonne volonté yi, ñëpp ku ci mën dara. Fête bi du yem tey, instant bi nit ñi sonn nañ, mais suba la fii nii dañuy tertu gaynde yi, mais itam tertu Gérard Laurent Mané bi xam ne doomu Koungheul la, doxee Koungheul ba Dakar pour rencontrer Sadio Mané. Maa ngi toogoon ak les artistes de Koungheul muy ZZ ak Saw, nekk nit ñu xam ne tim dañuy dund li ñuy def, bëgg ko, mais tim man ko teg si temps yi ñuy génn rek. Génn nañ benn son bu xam ne mu ngi cartonné, xam naa nit ñi seen xel nekkuñ ci final bi, moo tax demuñ seetaani ko, mais dem na ngeen seetaani ko ci YouTube bi, dañ ko fekk. Son bi nu mu tudd sax?
Loo namati.
Loo namati la. Dem na ngeen xool Loo namati, ñaar ñii la ñoo ko génn.
Namati ñaari mbir la.
Ñaari mbir.
Loo namati ñaari mbir la.
Lan ak lan la?
Ko bi ñëw na.
Kon dama namuñ dara. Kon gars yi namuñ dara, rendez-vous incha Allah suba la incha Allah ak ZZ ak Saw ak yeneen artistes yu surprise yoo xam ne dañ def benn concert boo xam ne dañ koy may askan bi. Ku ci mën a jàpp ko nekk na nga contacter ZZ, ñëw fii ci terrain de Koungheul, invité jeunesse bi, wol leen tey dañoo kontaan. Xibaar Bambuk nag nii rek lay mel ak yéen saa su ne ak nu muy mën a demee rek, lépp lu xew lu nekk rek dañ koy ñëw ànd ko ak yéen pendant, avant et après ba mu jeex tàkk. Je crois que gis ngeen mbir mi, jox nañ ko ci fan zone bi. Biñ paree fan zone bi, war nañ dëkk bi, tal nañ micro nit ñi, mais itam nit ñëpp daw nañ ñëw buntu Xibaar Bambuk pour fête victoire bi. Merci beaucoup les artistes, merci beaucoup les Koungheullois. Di gërëm Malal Junior Kanté mi nekkoon ci côté bi, mooy itam di def liggéey ba am solo. Samuel Coly moom itam, di gërëm Niga bi xam ne tey moo wàccee canal bi fii nii, mais di gërëm Kabir Boy bi xam ne tey dafa feebar sax, mais tey fàtt na wér-gu yaramam, tey ñëw teel ma caméra bi. Vraiment ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm Cheikh Ibrahima Top di bàyyi ak ñëpp ñu àndandoo ak ñun ci liggéey bi. Vraiment kontaan nañ.
Nañ trop. Rendez-vous inchallah demain avec les artistes de Koungheul.